Pape Cheikh Diallo, j'espère que gars yi, la barre des arrestations daal dinay atteindre 60 wala plus de 60. Gis nañ fi ay bongoman entre. Alors est-ce que lañ gën a mën a tegal sur la table ci li nga xamante ne moo nekk de rebondissement justement?
Seneweb moo ci dikk.
Ah. Alors.
En tout cas daal.
Ma ni l'affaire Pape Cheikh Diallo, il paraît que dafa am ay rebondissement yoo nga xamante ni si am na ci.
Waaw.
Justement dégg nañ ci ay bongoman ak yeneen ak yeneen. De Dakar, Saly ak yeneen. Thiès, si je me trompe pas.
Dëgg la.
Mu mel ni la barre atteindre na plus de 60 personnes. Rebondissement bi justement, lan ngeen ci mën a tegal sur la table?
Waaw, ab benn bongoman la. Bongoman bi nag mu ngi dëkk fi nga xamante ne mooy Yoff. Cité Biagui lañ ko daal di arrêté sous l'ordonnance le juge du premier cabinet bu tribunal Pikine Guédiawaye. Moom moo daal di bind ab bataaxal gendarmerie bu Kër Massar pour ñu daal di maanaam démanteler réseau boo xam ne dañ jot ay information que ne am na ci benn tëggkat koo xamante ne ab bongoman la, bokk na ci. Léegi bi ñu defee mbir bi, arrêté ko, topp maanaam même circuit bi moo leen yóbbu ba diwaanu Tubaab Jalaaw Sali. Ñu daal di ciy teg neuf personnes yoo xamante ne ñoom ci seen wàllu bopp, ci neuf yi dañ wax ne maanaam trois yi dañ doon génn ak Pape Cheikh Diallo. Encore ça revient. Démb même ci sa mbaaxaay fexe nga sax bu information démb gis nga am na sens ba génn ci, mais bu tey bi dugaat na ci. Waaw, mooy daal liñ ci mën a jàpp, ab bongo man jàpp nañ ko, neuf personnes, maanaam ça fait l'état de 62e personne bi nga xamante ne tee nañ ko ci affaire bi. Mu doon loo xamante ne vraiment ñoo ko gisandoo, muy que ne Yàlla na Yàlla def mbir mi leer, parce que mbir mi am na luñ ci gëm, am na luñ ci gëmul. Mooy que ne secteur yëpp booy xool, ku ci nekk dem na ci.
Dem nga ci.
Waaw, secteur te dellu xool.
Commerçant, tailleur, chanteur religieux, chroniqueur, xawma journaliste.
Journaliste am na sax, waaw.
Banquier.
Couturier.
Couturier mooy tailleur yi justement.
Waaw, étudiant.
Étudiant.
Waaw.
Bari na de, ak ñeneen ñu xamul seen ay profession.
Waaw, bëri na ci.
C'est grave.
Da nga ciy jàngatee que ni.
Il paraît que Pape Cheikh, ñu ngi wax naan am na 10 amants, si je me trompe pas.
War na ko ëpp sax, parce que 2 semaines ci ginnaaw sept la amoon. Sept mooy bi mu koy toj, ma ne Yàlla sax bu fekkoon ne sax daggan na ñeent, juróom dafa araam ba mu nga ciy teg sept. Ça veut dire daal dama doon bañ ñuy wax l'affaire de Pape Cheikh Diallo, mais après dootoo ko mën a bañ, parce que képp kuñ génnee ñu ne bokk na ci, da ngay dégg ñu ne gelu Pape Cheikh la woon wala faru Pape Cheikh la woon. Et puis tamit wax dëgg, maanaam buñ nee bongo man bokk na ci, am na temps stigmatisation bi ñu doon def tëggkatu bongo yi. Am na, xam nga, am na kuñ ci rey récemment. Am na kuñ ci rey ca diwaanu fi nga xamante ne mooy que Malika. Su ma juumul Malika la. Dafa génn ñu ne ko tëggkat yi yëpp, géwël yi yëpp ay nangam taan lañ, moo xeex ñu jam ko rey ko. Ne serait-ce pour ça sax, nit ki ci li ngay ne, da ngay fexe bul tilimal sa giir wala fa nga bokk.
Ah ouais, vraiment.
Comprendre nga? Yow nga nekk bongo man, peut-être comportement bi ngeen di am di tëgg rek, yéen a xam li ngeen doon, mais day tax nit ñi di leen di juger aveuglément. Kon lan moo ko yóbbu ci loolu noonu?
Yéeme na de.
Del xool secteur yi am yëngu-yëngu yëpp, wala métier yi nga xamante ne day indi mbooloo yëpp, dañ leen tudd ci mbir mi. Tailleur, métier buy indi mbooloo la. Commerçant, gis nga ko, gis nga bongo man ci yëngu-yëngu, journaliste, vie publique. Maanaam ñi ci muccul mooy ñu nëbbatu, mais ñi nga xamante ne ñëpp dañuy nekk ci secteur yoo xamante ne c'est des secteurs visibles, dañ ciy tuusi. Te et puis wax dëgg neex Yàlla, dañ gën a góorgóorlu daal ba génn ci lii, parce que 62e arrestation bii ni du lu néew, parce que neuf personnes lañ ciy daal di interpeller. Parce que amul kenn kuñ ci jàpp boo wax ne biñ ko jàppee ci moom lañ jëm, jeex na. Da ngay gis chaque jour kuñ jàpp day defaat beneen maanaam fenêtre, ñu jàppaat ci ñeneen.
Tout à fait.
Te et puis zone Ngor, Yoff, Ouakam, Saly, wax dëgg démantèlement bi bëri na fi trop trop trop.
Trop.
Xaw ma nag nan la demee, parce que góor jigéen ñi.
Mais est-ce que du côté tamit ci la nit ñi gën a nekk, ah? Parce que booy xool daal, à la fin doo comprendre. Genre yi gars yi def ko luxe daal. Fa la ñuy defee ñaawte fi ëpp.
Waaw, fa lañ koy defee. Te et puis fii fu neex a nëbboo la. Wakaam, xam nga dañ la ne am na temps, am na temps. Boo dëkkoon Wakaam dañuy naan doo nit. Boo rey nit, boo fi duggee raw.
Yooyu dafa topp Wakaam ba gis nga góor jigéen ñi sax ci seen wàllum koppar. Fii lañ doon retirer seen xaalis à travers Western Union.
C'est grave.
On s'est comprendre. Doon na loo xam ne daal vraiment aji. Xam nga nit dara moom da ngay dem ba boo ci waxee ba waxati wax sax, boo ci waxee dañu naan lan nga ciy wax. Parce que mënoo ci wax lu ump nit ñi. Moo tax daal na Saliou Dicko gën a serré ceinture bi. Le commandant de la gendarmerie de Kër Massar gën a serré mbir mi. Waaw, parce que tamit te ñu communiquer ci dëkk.
Waaw, c'est ça.
Parce que magu As Jon bi, dégg nga li mu wax, xaw ma rakam bi, nañ ci communiquer.
Waaw, nañ ci communiquer.
Ñu mën a édifier les Sénégalais.
Man je pense que booy xool day mel ni c'est jeter du discrédit ci li nga xamante ni si moo nekk la gendarmerie. Noonu laa ko gisee. Mu nekk sorte bi moo rakk As sama magam def na ko, mais surtout aussi y a une information qui circule comme quoi que Ouzin Keita ak As Dione, ñoom ñaar ñëpp actuellement ñu ngi infirmerie fële ca Rebeuss. Te moom nee na rakam bi da nga dégg mu ni As dara jotu ko.
As dara jotu ko.
Dara jotu ko, loolu la wax.
Nga déggaat rakku Pape Cheikh bi.
Après ñu ni As ci boppam mu ngi actuellement à l'infirmerie, moom ak Ouzin Keita aussi. C'est la question, man je pense que vraiment L'affaire li ñuy wax nii, son frère là dafa ñëwoon pour leeral, mais dafa gën a lëndëmal xelu Sénégalais yi.
Ban lañ ciy gëm? Et puis procureur sax moo ko war a jàppale leeral. Gis nga rakku Pape Cheikh démb Walfadjri teg nañ ko, ñu ne rakku Pape Cheikh Diallo.
Mais est-ce que kooku rakk da ngay nekk nit ku nekk jug rakku diw la, rakku diw la.
Walf laa gis ñu teg ko. Ma dama def interrogation parce que man sam benn nit lañ jël. Ko xam ne sama nit la, capturé naa ko, balancé ko, ñu ne la sœur de Pape Cheikh Diallo. Ma yónnee ko ne ko nee nañ yaay rakku Pape Cheikh. Woote na démb sax Abdoulaye ba koy wax ne nañ dindi montage bi ñu def ci moom. Et puis dégg nga kooku li mu wax, Pape Cheikh dara jotu ko, feebarul. Lii moo tax procureur dafa war a génn parce que lii ci
Mbirum politique justement, parce que li waxoon nañ ci la candidature, j'espère que peut-être suñu ay prochaine édition dañ ñëw, mais li ñu bëgg ma taxaw ci, li ma bëgg nga taxaw ci bokk na ci mbirum ginnaaw bi nga xamante ni si Baye Mayoro Diop daal dina réclamer le limogeage bu premier ministre Ousmane Sonko, daal dina ñëwaat encore une fois ngir daraat ci kawam. Bi yoon nag boo jàpp ni li xew imposture dëggantaan la, ndax pour le premier ministre bi nga xamante ni si moom nee na dafa bëgg a gàntal ñi nga xam ne moo nekk ay voyage ministre yi à l'étranger. Alors mu jàpp ni moom premier ministre déterminé wul li nga xamante ni moom li moo daal di nekk l'agenda intérieur des ministres. Li muy def mooy day coordonner l'action, ordonné wul de, mais day coordonner l'action du gouvernement. Alors mu jàpp loolu nag muy coordonner mu nekk l'action du gouvernement boobu, ci li ñuy xaar mooy mu def ko avec respect ak li nga xam ni moo nekk responsabilité. Alors mu yokkute ñi nga xamante ni si moo nekk ministre, nañu lànk ba kandaare bu ñu nangu benn yoon de premier ministre di leen bañal li nga xamante ni si moo nekk seen ay voyage. Heure bu ñu bëggee dem te Sénégal tax mu nekk benn mission bu ñu war a dem, nañ ko demee. Maanaam daal premier ministre amul benn droit naan leen du gën génn réew, parce que moom loolu du ay prérogative. Li muy def mooy que ni coordonner l'action du gouvernement, ci li mu ko war a def mooy que ni avec respect ak li nga xamante ni si moom moo daal di nekk responsabilité. Alors encore une fois, la deuxième sortie de Mayoro, naka nga ko jàngatee sur le premier ministre Ousmane Sonko? Mel ni moom Baye Mayoro Diop fas yeewu na, il ne lâche pas le morceau vraiment ci la xew, donte ni subir na ay nombreuses attaques.
Waaw, kàddu Mayoro man dama koy jaajëfal. Ah, et puis waaw, et puis nag wax dëgg, le premier ministre li mu waxoon dafa leer. Mu ne li muy ñaan dëkk ci dëkk boo xam ne Pastef oppose Pastef. Naa ci ñëw nag, dëgg la newul Pastef, mais moom moo waxoon Pastef oppose Pastef. Léegi booy xool ñoom ñi war a démanteler seen réseau yëpp, Yàlla daf leen nattu ba ñi bokkoon Pastef. Xam nga Sonko bi muy wax Pastef oppose Pastef, daa foogoon ne challenge la boo xam ne comme ñi nekk ci biir parti bi di dénoncer, te loolu xam nga amu fi. Li leen Yàlla natoo mooy ñi nekkoon ci parti bi démissionné ñooy dénoncé instant dañ dem ba Yàlla xam seen potum biir nekk, xam seen mbóot, xam seen faay, xam seen faiblesse. Yàlla dogal ñu dàq leen ci parti bi, ñu am opportunité di dénoncer. Jëlal Fallou Diagne authentique. Ci ñi Yàlla feeñal ñu xam mbootu Pastef daf ci bokk. Foofu la nekkoon, jékki-jékki ne bëreet di attaqué. Yaa ngi comprendre?
Des na beneen gars aussi bu commencé génn moom tamit.
Voilà, jëlal Baye Mayoro mi. Nga jël Baye Mayoro. Yàlla maanaam daf ko yóbban am yónnente la woon quoi, ku Yàlla yónni ne ko mission, sa mission sur terre lan la? Démantèlement contre Pastef. Demal nag nga allié mu ñoom, mais bés dina ñëw dinañ la dàq, mais bu boobaa li la demoon ci askan bi ci dénonciation nga ma koy defaral. Muy Baye Mayoro. Beneen bi nga jël waa ji, pour ne pas dire son nom, benn coordonnateur.
Ah ouais.
Bi étudiant bi deewee, mu ne ma maa bokkoon Pastef, ma ne ko mu ne bàyyi naa, nekkatuma seen coordonnateur.
Mënuma di dund ci réew moo xamante ne dañu rey ay étudiants. Pastef la bokkoon, dindi na seen coordination, ne la membre simple laa nag, mais yenn yi dama bëgg am libre d'opinion. Ma ne ko ndax étudiant? Mu ne ma moo enseignant la, mais ci étudiant laa jaar. Maanaam del xool ñiy contrôler Pastef yëpp, newul ne dañ ko teg ci ay sos. Yàlla moo nat woon ñu bokk benn parti boo xamante ne bi ñu demee ba si biir, Yàlla peut-être muri seen bët, comprendre nga? Léegi ñu commencé di wax, di làmbatu naan kii Sonko la, Abdou Sonko quoi. Xam nga kooku mënoo ko tere, exemple mu wax gis-gisam ci li nga xamante ne mooy réew mi. Beneen nattu bi ci Baye Mayoro mooy ko ne canal bi Pastef doon utiliser, foog ne moom rek la Yàlla may pour ñu mën a dem TikTok wala Instagram wala poster WhatsApp. Yàlla teg beneen jëmm boo xamante ne muy Baye Mayoro, ñoom ñoo ko dàq, mu ñëw di opposé waa tax ñoom.
Ah ouais.
Beneen bi, bu doon li ñuy woote dëgg la, maanaam que ne Pastef oppose Pastef, bu ñu ko gëmoon, wax dëgg neex Yàlla, dañ koy bàyyi mu wax liberté d'opinion. Mais kii day wax ci ay fait, ñu koy attaqué ci jëmmam, maanaam ñëw di ko naan sa lii sa laa, moto lii moto laa. Baye Mayoro bu motee, est-ce que daf ñu amal importance? Ndax li muy wax dëgg la, loolu moo ci am importance. Beneen bi, bu waxee ci voyage su premier ministre bi nga xamante ne moom mooy yi muy def extérieur, ministre yi muy tere, ndax am na mission boobu. Dama ne foofu nag faux pas am na ci Baye Mayoro, parce que Sonko, est-ce que mën mas na nekk ci loo xamante ne mooy devoir am? Maanaam del xool bés bu coow amee, mooy c'est-à-dire Sonko bés bu coow amee day tombe, maanaam mu def ingérence ci benn mbir, coow am. Yow rapport IGE génneegul, nga jékki dem 8 novembre divulguer ko te président waxagu ci. Loolu du potum biir néeg, ingérence ka def. Macky Sall li taxoon mu dàq Sonko lenn la, muy li ñu doon waxtaanee ci administration yi, moom da doon génn di ko wax ci mbedd mi.
Tout à fait.
Yàgg na ci ingérence. Kon tamit loolu moo tax mu fekk ay ministre ñu porté ko gouvernement bi, mu ne kenn dootul génn réew mi, mel ni xale bu ndaw booy waxal. Loolu la bàyyi yaroo gis ne maanaam injustice la, te il est mieux placé pour wax ci, il est mieux placé pour wax ci. Man ma jàpp ne mu ngi ci dëggam, ñaanu Pastef moo nangu, mooy que ne Pastef oppose Pastef, alors que Sonko bi mu koy wax, li mu jàppoon mooy ñi nekk Pastef te am fa ndombal tànk. Mais li ko Yàlla natoo, ñi xam seen mbóot ba pare génne di dénoncer, loolu moo leen métti. Gis nga li mu doon wax nii, bu ko keneen koo xam ne beneen directeur la te nekk Pastef ba tey, duñ ko ñemee wax dara, parce que dañuy bañ Joomaay dàq ko, seen électorat di gën a wàcc. Mais dañ gis ne kii nii xes na ba génn ci ñoom, Joomaay la jox nopp. Ñoom daal boo àndeex Joomaay, booy dénoncer amul problème. Maanaam boo àndeex Sonko, booy dénoncer, boo dénoncer Sonko sax amul problème. Mais maanaam buñ la dàqee parti bi, nga am page di ñoom di wax comme am kii, comment dirais-je, am TikTok di ñoom di wax, au lieu que ñoom ñu tontu la de, mais attaque personnelle, jël Maïmouna Bousso def ko bouclier, parce que moom del xool chaque jour mooy génn wax dëgg neex Yàlla. Et puis del xool combat yi nga xamante yépp, bés bu amee Maïmouna Bousso da ciy wax, Pastef daf ko yomb perte. Bi mu waxee ne Diomaye bu tooñee Sonko moo tooñ, buñ ko tooñee moo tooñ, parce que Sonko moo.